Yow ni nga baaxee, est-ce que xam nga ni loolu mën naa yàq sa àddina? Yow ku baax nga, ku yaru nga te amoo benn problème. Waaye wax ma léegi, ana lan moo tax ngay dund naqar? Dangay joxe sa alal, dangay dimbali ñi nga tane, dangay taxawu ñi la soxla, waaye yow ci sa bopp amoo lenn lu la neex. Lan moo tax? Lan moo tax? Mooy nit ñi dañuy profitoo ci sa jëmm. Mbaax gi nga baax du caagéen mooy sa problème, mais sa problème dëgg mooy li ngay gaañ sa bopp ngir njariñu ñeneen ñi. Te nit nag, ki ñuy jox cër dëgg mooy ki am ay limites, maanaam ki nga xam ni am na foo xam ni kenn du ko fa romb. Kon nag tàmbalil bis ni ki tey di tànn li ngay bëgg ak li ngay bañ, li ngay man ak loo dul man, li ngay nangu ak loo dul nangu. Protéger sa bopp, ndax kat boo ko defalul sa bopp, kenn du la ko defal. Ak mbaax dëgg-dëgg warulaa xañ sa jàmm. Bu fekkee gis nga sa bopp ci vidéo bi, wax ma ko ci commentaire yi, te nga abonné ci chaîne bi, aimé vidéo bi, partagé ko ngir ñu bari mën cee jariñu. Te nga xam ni li ngay nangu mooy wane li nga mérito. Dëgg nag day déranger, waaye day libéré.